Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Kii di Abdou Mbaye moom la waa Walf doon dalal. Moom nag lam xam le moo di ni waxtu woo xam ne élire nañ ko, maanaam jox nañ ko réew mi, nee na lii lay def, nee na day jaay li nga xam ne moom di avion présidentiel bi ngir wane ni signal fort la ci li nga xam te ne mi ngi liggéey. Nee na ba tey ni priorité mooy lu jëm ci xeex ndóol gi wala xeex li nga xam ne moo di xiif bi ci zone rurale yi, maanaam ci àll bi. Naka noonu gouvernement yi ni nga xamante ne noonu la doon jëlee attitude di tromper ci milliards yi, nee na loolu lépp dina ko dindi ba mu jët ba mu set wicc. Nee na lii nga xamante ne moo di FMI tamit dina accompagner li nga xamante ne moo di réew mii di Sénégal ci lépp loo xamante ne ña ngi cay nekk. Nee na tamit lii di franc CFA dina ko taxawu ba nga xamante ne dina gën a am doole ci li nga xamante ne moo di Afrique gi. Naka noonu li nga xamante ne moo di changement bu fës boo xamante ne dina ko fexe ba nga xamante ni di ñëpp dinañ ko gis. Naka noonu nee na moom ndax de mënta wax bu boobaa ci ni kat ndax ECO dina mën a daw ci fii ak 30 fanweeri at yi nga xam ne ci la jëm. Waaye daal la am ba des mooy moom dina ci doxal. Moom nag ci fàttali moom banquier la, maanaam ci wàllum xaalis ak koppar yooyu ci lay xam-xamam màcc. Moom Abdou Mbaye loolee la xamal ñi nga xam ne ñoo di waa Walf.